Ok, نعوذ بالله من شر الإبليس وجنوده، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حمدا وإجلالا لله رب العالمين، نحمده ونشكره دواما كذا الإمعان من له بدين. ثم الصلاة والسلام على نخبة دائرة مجد وصريف سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mbokki daaray Jaamiul Asrar wal Anwar, seen mbokk Abdou Al Aziz Top moo ñëw àndaat ak yéen ci manafix yoo xam ne dafay jëm ci li nga xam ne mooy mbirum xarum tabaski. Xam ne ni la yàpp bi di dagane, nga rey ko nim lay dagane. Loolu nag lu bari mën nañ ko gis ci zahir pour nit ñëpp gis ko. Am na yeneen yoo xam ne nag njariñ yu bari la yuy dox ci mbiru baatin, muy li commencé ci li nga xam ni nag yiñ war a indi tey 10 rek lañ ciy indi. Wallaay ndeysaan, daa am nañ ci yoo xam ni dafa ànd li nga xam ni 114 saare Alxuraan yi, cër bu nekk ak yim war a mën a àndal. Waaye nag li duuf ci nag wi xajut ci cin li, waaye li jot a xaj ci cin li rek rek na gori. Fas yéene ñëw indi ci 10 rek lañ ciy indi. Ñu ngi commencé ci béjjën bi nag, incha Allahu. Ko defee nag 114 saar yi Alxuraan yi, comme niñ leen ko waxe nag, benn bu nekk ci cëri xar boobu am na ci bum ci àndal ci ay secret yuñ ci am bokk. Waaye nag tey ñun ci bopp bi rek lañ yam, moom la ñuy indi 10 yi muy àndal, incha. Waaw kay, alhamdulillah mbokk yi, tey bi ñuy njëkk a indi ci li nga xam ne si mooy ci njariñu li nga xam ne mooy xarum tabaski. Képp koo xamante ni si am nga béjjënub ndeyjoor bi, incha Allahu, nga daal di bind li nga xam ne si mooy Fatihatul Kitab juróom ñaari yoon nga koy bind, lem ko ab téere, daal di jàng ñetti alam nasrah, ëf ko ci béjjën boobu, daal di say sox li nga xam ne moom mooy fuuy boobee nga bindoon juróom ñaari ay Fatihatul Kitab yi. Boo paree nga wuti li nga xam ne mooy reenu rand ak reenu sinci. Boo demee ci reenu sinci, danga koy nuyu naam ñas, daa di dagg reen ba. Bala nga koy dagg nag, boo ko gasee ba jot ko, danga naan: "Sinci, nang ma sancal ci sama kër lépp luy xéewal te àndalal ma li nga xam ni moom mooy aw ay." Dagg reen ba, waaye nag danga koy dagge fa sës sa ndey ja, gaaw daggewaat ko fële. Boo ñëwee, reen boobu danga koy xar ba am ci juróom-ñaari bant yu sew, soxaale ko ci biir béjjën boobee. Boo paree nga demaat continuer ci li nga xam ne mooy garab gu ñuy wax rand. Boo demee ci reenu rand nga nuyu ko. Rand nag am na ñu ne am nay dëkk, am na ñu ni amut dëkk, waaye daal loo ci manti xam daal du gu ñuy ràññee ay dëggam dëgg-dëgg. Am na boroom xam-xam yu ni man nga ko nuyu naam lëy naam ñas, ñaar yépp boole ko, parce que nag am na yu ñaw. Waaye boo demee daal, boo jàppee ci sa xel ni am na dëkk, naam ñas la, bu ko amut naam lëy la, nga nuyu ko, gas reen ba ba jot ko, daa di dem daa la nga koy dagg, nga daan ni: "Rand, nang ma randalal bépp ay ci sama kër, xëccal ma bépp xéewal ci sama kër." Dagg ko, dagge ko fa sës si nday ja, dagg ko feneen. Boo ñëwee nga xelal si lu mat juróom-ñaari bant yu sew, daa di koy dugal ci béjjën ba moom it, incha Allahu. Soo ko defee ba pare, nga daa di wut li nga xam ne mooy ci deru tabaski bi, waaye li ci gën nag ci deru jëbi, der boobu ngay dagg ak kuppundal bu mën a muur li nga xam ne mooy béjjën bi, nga daa di say bind li nga xam ne mooy fataaxu wahaabu rasaaxu allahu samiu mujibu. Si suuf, si biiru der bi nga koy bind, fataaxu wahaabu rasaaxu allahu samiu mujibu, nga bind ko bu nekk benn yoon, daa di koy këpp si li nga xam ne mooy béjjën boobu, daa di koy takke li nga xam ne mooy élastique, incha Allah. Mbokk yi, loolu day képp ku ko def, kër goo ko suul, incha Allahu, bu dee kër gu bees gu ñuy dog di sanc wala guñ sancoon lu yàgg, Yàlla dana fa randal ci xéewal, dàq faw ay. Te kër googa day kër moom dana tëkkër, kooku da nga tëkkër. Li naan nit dafay të saytaane, tërab te junne, waaye ku ko def day kër googa képp ku fa juddoo dina të saytaane te junne, te bu juddoo tamit dana të kër, waaye kër moom it du ko të, incha Allahu. Te lépp luy xeetu ñaawteef, Yàlla dana ko ko musal.
Dina ko sàmmal ak njabootam, këram lépp luñ fa bëgg a dugal si lu bon, Yàlla dina ko aaral ba loola du mën a dugg si saaxir ak si baatin. Te kër googee day du jëggaani njël mukk, te Yàlla dana fa def xéewal incha Allahu. Foo ko suul si biir kër gi baax na, boo ko mënta suul nga takk ko si garab si biir kër gi, wala nga takk ko si buntu kër gi, wala nga suul ko daal, lum si manti doon baax na. Jërëjëf, loolu mooy si béjjënum ndeyjoor bi incha Allah. Waa kay, alhamdulilah mbokk yi, di leen ziyaarawaat, di ñëwaat si li nga xamante ni si mooy ŋaamu càmmoñ bi. Képp koo xamante ni si day bind nga suuratu Maayida, waaye boo ko bindee maanaam juróom-ñaari aay yi njëkk ci suuratu Maayida ngay bind, boole ko ak li nga xam ne moom mooy ndoxum taw. Boo ko bindee ba pare juróom-ñaari aay yi njëkk ci suuratu Maayida, daal di jël fooy woowee nga ko bindoon incha Allahu, daal di jël li nga xam ne si moom mooy ŋaamu tabaski boobu, xar bopp càmmoñ boobu, daal di say bind man yu najiikum min zulumatil barri wal bahri, maanaam aaya boobu nga ci bind bam jeex, bind ko ci li nga xam ne mooy benn yoon. Mbokk yi, loolu de képp koo xam ne def nga ko, ŋaam boobu nga daal di koy garder denc ko. Nit ñëw si yow daat ne la dama bëgg nga ñaana ma si tukki laa bëgg a dem, te ci ndox mi laa bëgg a jaar, incha Allahu nga fexe ba jël ndoxum taw moomee def ko si butéel, wala nga def ko si budong, wala si setala, wala si soo, nga jël mbind juróom-ñaari aaya yooye nga bind si suratu Maida, incha Allahu mu boole kook moom daal si sangu incha Allahu. Mbokk yi, loolu képp ku ko def rek incha Allahu dina dem ci jàmm te dina ñëw ci jàmm bu neexee borom bi incha Allah. Waaye nag képp ku ko defal client buy tukki incha Allahu day heure bu demee ba ne la maa ngi dem nag, bu ne la bis sàngam lay départ, nang ko werdal aaya bii di xul man yu najjikum min zulumatil barri wal bahri, aaya bi bam jeex, nga daal di koy werdal limu turam ak santam diirum 3 fan. Bu ko defee Yàlla dina ko leeralal kanamam, leeralal ko ginnaawam, leeralal ko fi mu jëm incha Allahu, te dina fa amee teraanga bu neexee borom bi incha Allahu. Waaye tamit wala neexee man nga koo defal sa njaboot incha Allahu, ñu sangu si incha Allahu benn yoon. Koo ko defal ku si sangu rek, Yàlla dina ko aar, dana ko ubbi, dina ko may wërsëg mu góorgóorlu si jaamu Yàlla incha Allahu. Waaye nag mbokk yi, loola nag moom képp ku ko def rek, lii saraxam bii moom dafa ànd ak sarax. Képp ku ko defal koo xam ne dafay jaar si am ndox, lay nga xam ne mooy weexal bi, mooy garaan, mooy li nga xam ne 20,007. Waaye nag moom day joxe 10,008 heure bu àggee mottali des bi. Lii nag mooy weexal bi incha Allah. Fànn boobu boo ko defalee sa njaboot si biir kër gi, wala nga bëgg koo defal keneen koo xam ne si keneen la, lu mu manti doon, kooka yow yaay xool li baax méngoo ak yow rek nga laaj ko. Mais nag bu fekkee kii tukki la moom daal, lim boobu mu wax moom mooy weexalam incha Allah. Waaw kay, alhamdulillah mbokk yi, di ñëw si li nga xam ne moom mooy béjjënub càmmoñ bi, moom xarum tabaski. Képp koo xamante ni si am nga béjjënu càmmoñ bi, nga bind juróom-ñaari aaya yi njëkk ci suuratul Baqara, daa di koy lem fooy bu ndaw, daa di koy sox ci béjjënu càmmoñ bi, daa di jàng ci li nga xam ni mooy béjjën boobu. Bu la neexee nag mën nga ci jiital comme na nga defoon bee rek. Bala nga koy sox nga jàng ci béjjën bi li nga xamante ni si mooy ñetti xunóot nga ciy jàng, ëf ko si, daa di koy sox loolee nga wuti woon. Boo paree nag nga daal di wut li nga xamante ni si moom mooy reenu waswasoor. Reenu waswasoor bi boo demee naam lëy nga koy daal di jënde. Booy dem nag amul doo koy yóbbaale, boo demee rek nga yóbbu sa li nga koy gase, nuyu ko naam lëy, daa di cappandu gas ko. Boo koy gas danga naan: waswasoor, maa ngi ñaan yal nag ma dàqal bépp jafe-jafe, wang ma dàqal bépp client boo xam ne dafa nar a ñëw si man indi aw ayam, yal nag ma ko dàqal. Képp koo xam ne bu ma jëflante ak moom ay mbiram du sotti, Yàlla kooko Yàlla bu jëflante maak moom. Daan ni Yàlla, yal nag ma wàcceel, maa ngi ñaan ci barkeb Alquran, yal nag ma waswasoor, yal na ma wàcceel. Ñaan nag ci Yàlla nga koy ñaane. Maa ngi lay ñaan yow Yàlla, waswasoor, Yal nang ma wàcceel ci sama kër, wàcceel ma ci sama mbooloo, wàcceel ma ci samay kiliyaan ak xéewal goo xam ne si ku ñëw dina fi indi dara, te bu fi jógee aajoom faju, te buy dem dina fi bàyyi dara. Yàlla, yal na nga ko defal ci barkeb wa yansuruka laahu nasran xasiisan bi nga xam ne moom moo jàpp garab gii di waswasoor, daa di koy dagg, dagge ko ci ndey ji, daggaat ko fële. Boo paree nga daal di suul ko ñëw. Boo ñëwee, incha allahu, nga daal di sey wut lu tolloog juróom-ñaari bant. Moom it juróom-ñaari bant yooyu, boo ñëwee danga koy sox ci li nga xamante ni si moom mooy ci biir béjjën boobu. Waaye boo ko ci soxee ba pare, da ngay jàng li nga xamante ni si moom mooy inna fataxna laka fatxan mubinan. Ñetti yoon nga koy jàng ba mat na, nga ëf ko ci li nga xam ne moom mooy béjjën bi, incha allahu. Daal di wut li nga xam ne moom mooy sagar bu weex, ndima bu weex, sagar bu weex. Waaye sagar boobee nag yaa nga say bind li nga xamante ni si moom mooy yaa wahaabu, yaa baasitu, yaa daafiu, yaa wahaabu, yaa baasitu, yaa daafiu. Moom nga siy bind ñetti yoon, bu nekk benn yoon nga koy bind. Jël sagar boobee daal di koy teg si li nga xam ne moom mooy buntu boobu nga xamante ne mooy bintu béjjën bi, incha allahu. Boo ko si muuree, nga laxas ko ak élastique, incha allahu. Boo si laxasee li nga xam ne moom mooy élastique, boo ñëwee, incha allahu, yow mi nga xam ne yow yaay def ñaan, foo fekk, bu fekkee si der ngay toog rek, nanga koy teg si suufu der bi. Su fekkente ni toujours doo toog si der, néeg bi ngay recevoir client ni nga xam ne ñoom ñooy client yi ñëw nag, danga koy roof si bunt bi nga xam ne kuy dugg tiim ko, incha allahu. Day client boo jëflanteel bu ñëwee dana fa bàyyi dara, te incha allahu moom it bu demee dina ñëwaat. Te bu juboon moom bu demoon dafa def ay pexe pour nar laa war, du la mën a war mukk si barke suratu Baqara, incha allah. Lépp loo xam ne si daal moom nit ku baax dina ko am, Yàlla mën na la ko defal ci kër googu nga xam ne fa la béjjën ba nekk, incha allah. Ñu ñëw. Waaw kay, alhamdulillah, mbokk yi, ñëw si li nga xam ne moom mooy ŋaamu ndeyjoor bi. Képp koo xamante ni si bind nga juróom-ñaari aaya yi nga xam ne moo jëkk si suratu Ali Imrana, incha allahu, nga daal di koy lem aw fuuy. Boo ko lemee noonu, daa di jël ŋaamu ndeyjoor boobu, nga raxas ko bam set, daa di say bind wala xaddu karab naa banne aadama, incha allahu. Bind ko si wet gi, bu matul nga dem si geneen wet ga mottali aaya ba mat, incha allahu. Nga daa di jël saafara boobee nga xam ne si tey bindoon nga si juróom-ñaari aaya yi njëkk si suuratu Ali Imran, incha allahu. Nga jël ŋaam boobee, dugal ko si saafara si. Képp ku si sangu, Yàlla xam na ni day dina dégg turam fuñ ko foogewul woon, te kenn du ko mën a lor. Képp ku ko defal ab commerçant, Yàlla dina ko yëkkati ay mbiram bam dem sa kaw, te tamit du daanu bu neexee borom bi, incha allah, bu jaaree si ak njub. Bu fekkee ne danga koo jox sa doom mu sangoo ko, dinañ ko wekk. Bu fekkente ne tamit danga koo jox ki nga xamante ne si moom mooy kuy ñaan, sëriñ kuy ñaan, nga jox ko bu ko yokkal mbooloo mu sangoo ko, dina ko gën a siiwal, incha allahu. Ay na jaar si njub rek. Boo paree nag, incha allahu, yax boobee bu la neexee tamit mën nga koo bind wala xadd karab naa banne aadama, bind juróom-ñaari aaya yooyu njëkk si saratu Ali Imrana, nga daa di koy gas yépp rek, daa di koy laxas si ngaam boobee, suul ko si sa buntu kër. Képp ku dugg si kër gi day dina la wekk te dina fa bàyyi dara bu fekkente ni dafa bëggoon a ñaanlu si. Képp koo xam ne si tamit tey moom it aw musiba moom la fi doon indi, bala mu fay jóge rek dina weer boppam, incha allahu. Te Yàlla dina la musal si pexam noon ak saytaane ak lépp luy lore, incha allah. Akay, alhamdulillah, mbokk yi, leen di ziyaarawaat ba léegi, di ñëw ni képp koo xam ne si day am nga tuñu suuf bopp tabaski bi, tuñu suuf mi, incha allah, nga daa di bind li nga xam ne si moom mooy su juróom-ñaari ay yi njëkk ci suuratu Anfaal, incha allahu, daa di koy def ndomba juróom-ñaari gaw, daa di wut si tuñu suuf moomu li nga xam ne si moom mooy juróom-ñaari dogit yu sew yu ndaw rek, daa di koy weer ba mu wow, nga daa di koy tucc tuccal ba nga xam ne si nooy na rek, ba nga xam ne si maanaam man nga ko ëwee li nga xam ne mooy benn sagar rek bu yem rek. Boo ko tucc tuccale tucc tuccale ba mu nooy ba tàllalu, incha allahu, mooy juróom-ñaari dogit yooyu nga mel ni lu ko ëwee si benn sagar rek, daa di jël juróom-ñaari aaya yooyu nga bindoon sootu Anfaal.
Daa di koy laxasaale def ko ndomb ak ndigg. Mbokk yi ñu bokkal Yàlla, loolu de képp koo xam ne si takk nga ko, doom ju jox soqi ko ci sa geño, insha Allahu moom jaan du ko mat, te insha Allahu fu mu mënti jëm kenn du ko mën a suufeel lu dul danañ ko teg ci kaw, danañ ko wekk insha Allahu. Waaye nag na ciy boole góorgóorlu ci jaamu Yàlla, di moytu tooñ, ndax kuy tooñ moom kenn mënu laa wutal gàllaaj insha Allahu. Loola tamit day képp koo xam ne si am nga juróom-ñaari aaya yi nga xam ne moom moo njëkk ci sootu Anfaal, boole kook li nga xam ne mooy ŋaamu suuf boobee, ŋaamu suuf bi insha Allahu, nga daal di ja bind li nga xamante ni moom dolli li nga xam ne bii nag danga siy dolli li nga xam ne mooy juróom-ñaari xunóot ak li nga xam ne moom mooy xaayitu gëléem, muy nefarab gëléem incha Allah. Yooyu yëpp nga daal di koy boole, daal di koy sangoo benn yoon. Képp kooko sang incha Allahu, feek nit bu jaaree si njub góorgóorlu, feek nit mënta jël gëléem dugal ko si ab néegub ñax, kenn caabi du la féete ginnaaw. Waaye nag na nga jaar si njub te ànd si ak ragal Yàlla incha Allahu. Càngaay bi benn yoon lay doon, amul guddi amul bëccëg, bés bu la neex incha Allah. Waaw, ndomba boobu ñu fi wax tamit li koy toj mooy dugg si bàmmeel di gas wala nongu néew. Waaye tamit ndomba bi tuxkat du ko ëw, du am pettaaw, du am seetu incha Allah. Waaw kay, alhamdulilah mbokk yi, nuyuwaat leen, ziyaarawaat leen, di ñëw si li nga xamante ni si moom mooy tuñu kaw bi. Képp koo xam ne si day xarum tabaski tuñu kaw bi, bind nga li nga xam ne si moom mooy suratu Araf incha Allahu, nga bind juróom ñaari aay yi si njëkk, daa di koy def saafara, daal di wut li nga xam ne mooy tuñu kaw bi, bopp ndeyjoor bi, maanaam dangay jéggalu tuñu kaw tabaski bi incha Allahu, nga daal di koy boole ak li nga xam ne mooy juróom-ñaari aaye suratu Araf yooyu. Képp koo xamante ne si day loxo bu bënn daf la koy jàmbat, wala muy koo xam ne daf lay jàmbat léegi-léegi muy sëgg di siggi, bët yi di lëndëm, nopp yi yuuxu, muy miir, léegi-léegi tamit mu naan la bu ma diglanteeg nit ba yaakaar dina ma jox, day mujj sama yaakaar day tas incha Allahu. Day képp koo xam ne si jàmbat na la loolu, nga daal di koy jox loolu, mu daal di koy sangoo. Waaye nag daf koy boole ak ndoxum zëm-zëm. Bu amul ndoxum zëm-zëm, mu wut ndoxum teen moo xamante ni si biñ koy root gisut ab jant incha Allahu, mu daal di si sangu benn yoon incha Allahu. Loolu mu la doon jàmbat, yiñ fi jàmbat yépp, képp ku ko boole woon nga defal ko ko, bu neexee borom bi incha Allahu, loolu dina denc moom ba set wecci incha Allahu. Waaye nag bu fekkente ni tamit koo xam ne si rek dafa ñëw ni loxom dafa bënn, dara mënta taal si loxom, lu mu am du moom daal du ko mën a du mën a daje si loxom te du xam fu muy jaar, dangay dagg si tuñu li nga xam ne si mooy tuñu kaw bi, daal di koy booleek li nga xam ne si moom mooy juróom-ñaari ay yooyu njëkk si suuratu Araf incha Allah, mu def ko ndomba loxo ndeyjoor. Su ko defee rek incha Allahu day luñ ko digati dina te jot bu soobi Yàlla incha Allahu. Ok, alhamdulillah mbokki Jamiul Asrar wal Anwar, ba léegi seen mbokk Abdul Aziz Top moo ñëwaat di wax ni képp koo xamante ni si bind nga suuratu Tawba, juróom-ñaari aay yi njëkk si suuratu Tawba, nga daal di koy boole ak li nga xamante ni si moom mooy làmmiñu xarum tabaski bi incha Allahu, daal di jël loola def ko saafara, juróom-ñaari aay yooyee lay jël làmmiñ boobee, boo ko jëlee danga si bind li nga xamante ni si moom mooy yadullahi fawqa aydihim, bind wallahu yaxsimuka minna naasi, yadullahi fawqa aydihim wallahu yaxsimuka minna naasi incha Allahu. Kooku daal képp ku ko def nga bind ko si wetu làmmiñ bi, bind yadullahi fawqa aydihim, foofa nga yem nag, bindaat si geneen wetu làmmiñ bi e wallahu yaxsimuka minna naas incha Allahu, nga daal di koy togge saafara boobe juróom-ñaari suuratu, juróom-ñaari aaye ci Tawba, juróom-ñaari aaye yi ci jiitu, daal di ko koy togge, lekk ko yow dong, def ci xorom dong, def ko ndox, doo def diw, togg lekk ko incha Allahu. Day mbokk yi, bu soobi Yàlla moom képp ku ko def jaar si njub, góor góorlu, say mbir de fu mande Yàlla dana ko leeral naññi, te tamit incha Allah day maye ijaaba ak xabul. Te incha Allahu day képp Koo xam ne def na la lu bon, Yàlla dina dox ci diggante ba. Waaye nag nekkul ni ku la def lu bon day dellu ci kawam, ndax sa mbokk mën na la def lu bon, bu delloo ci kawam day mujj, yaay mujj sonn. Waaye nag képp ku la def lu bon rek, Yàlla dox ci diggante bi. Te mbokk yi, képp koo xamante ne si def nga ko, incha Allahu, ci ngoon gi, guddi gi nga jote ak sa soxna, soxna soosee, seen diggante day bu ngeen góorgóorloo, saytaane du fa mën dara te kenn du leen mën a yàqal. Te soxna si day, incha Allahu, du ëmb imbi ñu ni dafa wuy ji boroomam, incha Allahu, lu dul rek dafa neex sun boroom. Ndax am na yoo xam ne nag day am lu koy sabab, waaye nag rab mënu koo sabab, def def mënu koo sabab, lu dul lu Yàlla namm. Jigéen googee mën nay ëmb di am doom, ëmb di imbi di am doom, Yàlla di ko defal tawfeex, te benn man-man du ko mën a faat, incha Allahu, lu dul borom bi subhanahu wa taala moom moo si ànd. Mu ngi noonu. Kon nag boobu tamit ku ko jël rek, incha Allahu, noonu ñu ko defee rek noonu nga koy waxe, noonu ñu ko waxee rek noonu nga koy defee, incha. Waaw kay, mbokk yi, ñu ngi leen di ñaanal, di leen siyaara. Xëy na nag fii la ñuy wàccee kàddu gi, li comme niñ ko waxe woon rek, li duuf si nag bi xajut si cin li, waaye nag li jot a xaj si cin li regg na gori. Lépp lu si waay def, yal na Yàlla may la te ijaaba ak xabul si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wallaay ndeysaan, loolu daal ay kàddu la yoo xam ne yëkkati nañ ko, di baalu ñëpp xaq te di leen baal xaq. Yal na Yàlla boole ñu jéggal, nangul ñu suñ jaamu Yàlla, jéggal ñu suñ bàkkaar. Képp ku ko déglu bëgg see jëfandiku daal, xol bu sedd guy ma ngi noonu. Boo ko defee, yal na Yàlla defal la si ijaaba ak xabul si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, di wax rek comme 114 saar yi day si xar moomu am nañ cër bu nekk la muy ànd ba 114 saar yi jeex tàkk. Waaye nag dañu xaw di xate, moo tax léegi-léegi rek ñuy xaw di guj dugg si gëj si daara ji. Waaye nag comme it xam naa bis du ñàkk, wallaay ndeysaan, ni gars yi di waxe, bis du ñàkk rek buñ demee ba amaat temps rek am luñ ci indiwaat. Waaye daal 114 saar yi moom am na yépp, bu nekk cër bu muy àndal ci xar boobu, incha Allah. Te bu ñëw rek nga ne bee moo gën a am njariñ, incha Allah. Bu ko defee dem nañ dem ba ci biir, waaw, wàllu der ba, wallaay ndeysaan, ba ci sébrit ma. Der bi moom xam naa ñi nekk ci tool yi di bay, wax dëgg Yàlla, comme léegi gaay yi, yeneen gaay yi moom ay toog gis rek seen tool moom set, yeneen ñi seen tool taq ñax nekk, ay wàllu xëpp ñax dañ ko ciy def. Beneen li ci des mooy wàllu li nga xam ne am na mbàq bu ne ci biir, boo xam ni boo koy raxas man nga ko raxase paanu ndox te du set, boo xamul nooy def. Loola moom am na luñ say jëfandikoo moom it. Képp koo xam ne def nga ko noonu ba boole jox ko ki nga xam ne mooy foroot, du denc lu duwaañ gis mukk. Bu dee ci sab saag la tamit, ku ko def doo denc lu takk der di teg loxo. Waaye nag kenn du ko defal ku jubut, kuy jaay loo xam ne si sariya bëgg ko, kenn du ko defal, incha Allahu. Waaw, yaa taqwallahu rek. Xam naa yeneen seen fii ak si kanam buñ amaatee jot rek ñu dugg rek, yooyu ñu jën junjël yépp danañ ko fi indi, incha Allah. Wa ma sallika ala llahi bi xasiisi. Yal na Yàlla nangu ñaan bi xaqi bi sirri hadil asrami, salliyan ala sayidina alxamidi almahmudi yallahu alfatihi almuxlaqi alxaatimi ma sabaxa musra almukallami xayri alxalqi yallahu anasiru alxaq bilxaq jali wa ila siratika almustaqimi alhadi yallahu suma ala alihi xaqa xadra xadra miqdaarihi hindaka azimu yallahu. Yal na Yàlla suturaal ñu bi xaqi. Allahumma asturna bi sitrika allasi satarta bihi saataka wala aynun taraka wala yadun tasilu ilayhi. Yal na Yàlla yërëmal ñu sunu way dawli yi, way jur yeeg ñépp rek. Faxfir lana waliman min baynina nasabu min jihati tiine aw fi diine yallahu. Salli ala sajidin xablal wara faala bi sab'i miati min rabbi yallahu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna, wassalaamu fi dunya wasalaamu jàmm wasalaamu fil axirati wasalaamu ala mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Akay, alhamdulillah, mbokki daara yi, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziyaarawaat, di ñëwaat di wax ni day juróom ñaari aaya yi nga xamante ne si moom moo njëkk ci suuratu Yunusa, juróom ñaari aaya yi ci njëkk, képp koo xam ne si bind nga ko ci fooy bam àgg, nga daal di koy jël, incha Allahu, daal di koy boole ak li nga xam ne mooy yuur gi, yuuru bopp xaru Tabaski boobu, incha Allahu, daal di koy booleeg moom, bati ko, bati ko, bati ko, bati ko, bati ko ba nga xamante ne si jaxasoona, incha Allahu, nga daal di koy denc, def ko ndox. Képp koo xam ni da nga dégg ñu ni kii daal moom ay yaxam day faral di metti, moo xam ay wóom la wala tànk la wala tànk buy nagam, Wala tànk yoo xam day toog tàng jër, wala tànk yoo xam ne dafay ruux, même dem na ba si bëñ buy metti ŋaam bi, dem na ba si nga xam ne maanaam dafay toog yéenam ay jëbi jëwam di metti, ki nga xamante ni ci léegi-léegi dafay yaram bi day diis, incha allahu mu daal di koy raayu diw ko si bu soobi Yàlla, bu neexee borom bi, incha allahu day loolu lépp nga xam ne moo doon metti ci yaram, Yàlla dina ko defal saafara incha allahu. Te képp koo xam ne dañuy wax ni moom dafay faral bopp buy metti la, nga laaj ne si luñ ko jële woon, ñu ne si wàllu accident, bopp bi xam naa dafa am problème, bu ko dee faral di wat, di watu bopp kii bopp bam set, mu daal di koy jaxase. Bu boobaa nag da siy boole fuddan, fuddan bii ñuy fuddanoo moom lay wut sunguf si daal di koy boole incha allah, daal di ko diw si bopp bi, diw ko si bopp bi ba nga xam ne nin na, mu jël fuddan bi fuddan ko si bopp bi. Képp ku bopp buy metti, lum metti metti metti, nga def ko yow, incha allah boo xëyee da nga ko raxas, te boo xëyee bopp bi dana daal di sedd ak bu mu manti doon incha allah, moo xam def-def la, moo xam rab la, lu mu ci manti doon rek, incha allah ku ko def Yàlla dana la defal ijaaba, may la tawfiq si barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waa kay, kon mbokk yi ñu bokkal Yàlla, incha allah lii rek mooy liñ si indi woon.